Baax a baax pour ñu ñuy suivre ci li nga xam te mooy site yi nga xam te ñoo fi nekk tey. Tey ñu ngi fi nga xam te mooy ci arène nationale di leen présenter combat bu nga xam te ni combat bu am solo la, di combat spécial ci diggante ki nga xam te mooy Ndiaga Thiam di Caatu Boston ak Kara Dollé. Waaye bi ma taxawal mooy combat spécial bi diggante Baye Ndiaga bàyyi ko yëmbal mbooloo ak ki nga xam ne mooy 10 000 problème nekk foofee ci écurie Ramdan. Muy combat bu nga xam te ne bii ñu ngi koy xaar, ñu ngi koy xaar di ko waaj, di ci ànd ak structure bi nga xam ne mooy Bamba Milano, Milano production, muy suñu faral bu nga xam te mi ngi foofee ca Italie di fa liggéey lu am solo. Tey nag bu jëlee koomam dugal ko ci biir làmb tamit, dañuy amaat mbégte ak kontaan, ndax képp ku taxawal làmb wala képp ku dugal sa loxo ci biir làmb rek, dañuy am mbégte ak fierté pour jàppala ci li nga xam te mooy ci li nga def. Combat la bu nga xam te ni nag coow li bëri woon na de, waaye nag mujj naa taxaw diggante Baye Ndiaga jóge ci digganteem ak Boy Jobaas, waaye ki nga xam te ne bi mooy 10 000 problème jóge tamit ci digganteem ak ki nga xam ne mooy Noiro bu Doudou Bakar Sarr. Dama leen di bàyyi ñu nuyu, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Baye Ndiaga wala 10 000, ci ka laa njëkkee? Kuy njëkk a wax? 10 000, ziar naa la.
Waaw, ñu ngi lay bëggee bu wér, di leen ziar, di wax auzu billahi mina sheytaan rajim, auzu billahi mina sheytaan rajim. Maa ngi nuyu waa àdduna, di nuyu waa Pikine, di nuyu waa Yeewu, di jël ci nuyoo bi di ko teg ci loxo Kebe, suñu président Yeewu, di bëgge waa Pikine yëpp, di ziar bu baax a baax, di nuyu waa Thiénaba Seck, di nuyu sama xalifa Baye As, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Waaw, di nuyu sama adversaire, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér ba tuuru combat ba, incha Allahu rabbi, ñu jëflante, Yàlla may ma ndam ci kawam.
Turam dëgg-dëgg nan la?
Turu kan?
Turu ki ngay bëril dëgg-dëgg.
Nii may waxee ak yow nii sax turam xawma ko.
Xamoo ko.
Wallaahi jëru ko.
Ah, Baye Ndiaga, maa lay ziar.
Waaw Thierno, ñu ngi lay delloo ziar, di wax ne auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Ginnaaw ban sant Yàlla, dañu julli waa si Yonent bi, di santaa suñuy ñaari waajur, di santaa suñu sëriñ, Sëriñ Babacar Sy, di ko ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk leeram te tas ñu ci barkeem. Di nuyu suñu sëriñ, Sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy, yal na Yàlla bàyyi ko suñu kanam, yokk taxawaayam. Di nuyu waa Yëmbal, di nuyu waa Buun, waa Benn Baraak, waa Malika, waa Kër Massar, di nuyu waa Parcelles, xam nga, di nuyu ñëpp rek. Di wax ni maa ngi wax ni Bamba, di ko nuyu bu baax a baax.
Borom Italie, Bamba Milano.
Waaw, Bamba Milano, ñu ngi lay nuyu di la ziare bu baax a baax, parce que nga jël sa alal dem liggéey, ñàkk ñëw dina ko investir waa sa biir réew. Nga ni làmb laa xalaat def ko si. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom, moom mu xam, moom mu am xalaat boobu ba def loolu. Ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom may ko mu réussir si kàttanu Yàlla. Yàlla bu mu suur, Yàlla bu mu ko rëccu daal. Waaw, di nuyu sama adversaire. Waaw, 10 000.
10 000 problème.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm.
Turam dëgg-dëgg nan la?
Non, xaw ma turam nag. 10 000 daal laa xam, waaw. Waaw.
Est-ce que xam nga ne tur bi ñu koy dàkkante la 10 000 problème, daa bëri ay problème.
Thier.
Waaw.
Sa waay du 10. Du 10.
Du 10.
Du 1000.
Waaw.
Du problème. Non, non.
Zéro problème.
Mag la, mag la.
Mag la. Yaa ko dégg, man du ma si wax sax.
Damaa yaakaar ne dafa sangoo saafara si jàmbur rek. Ndaxte kii suñ taxawee mu tax, non, waaw, dafa laal lu mu laal. Suñ taxawee mu naan mag la. Kii bi muy bëree, man bëreeguma ci làmb. Barke alxuraan, boobu maa ngi mooy maa ngi cana ba di bay. Barke alxuraanu karim, kii su taxawee ni man mag laa, daa sangoo saafara si jàmbur. Waaye dina xam ni si combat bi dina xam ne yoonam néewu ci. Bay boo mu entraîné bu baax te xam ne ki muy bëreel wérul de, man wéruma de.
Ah, problème bi de xaw ma ba xam mi ngi fi ba léegi.
Barke alxuraanu karim, du ma nit. Te billaahi su bëggee combat bi, dama bëgg mu nekk combat gladiateur. Gis nga sawaay, xool ma fii ngay wane bëtu ragal nii. Barke alxuraan, dinaa la jéem a dóor le premier ba le 17. Barke Seexu Canaba.
Le premier ba le 17.
Billaahi, non, taxaw rek.
Non, nank rek, nank.
Billaahi, soo amee fit te dëggal sa bopp, dinaa la duma ba ñëpp xam ne duma naa la.
Man ngay duma de.
Barke alxuraan, xam nga yow mungal bu rate nga. Yaa ngi comprendre? Barke alxuraan, billaahi wallaahi wa taala, dinaa la duma duma yoo xamante ni. Non, non, on rek booy, yéen kuul leen rek. Billaahi kii.
Waaw Ndiaga, yaa ko dégg de.
Wuy ma, gis nga kii.
Ñëwal ni, ñëwal ni.
Wuy ma. Thier. Thier.
Waaw.
Xam nga micro yi tiim la ngay wax dafa neex. Micro yi tiim la ngay wax di ratatati dafa neex. Mais dégg la ma wax, kii du 10. Du 1000, du problème. Màgget la. Déggoo ma xanaa? Du 10, du 1000, du problème. Màgget nga, bu ma la jàppee dama lay dóor ba nga tëdd sa bopp.
Billaahi waxoo dëgg. Yow jouru combat ba ku soxla say bagage na taxaw.
Mais xam lu ma jaaxal, xam lu ma jaaxal.
Koo xam non, non, si. Gis nga yow.
Waaw.
Da boy.
Grand frère, dama bëgg nga régler, dama bëgg nga régler.
Non, non, non.
Bala ngaa jekki nag, xoolal, balaa làmb ji dama lay jàpp, fekk la seen biir kër, foo nekk ma fekk la fa, di la dóor ba koroog làmb ja. Maa la gën a sadik, maa la ëpp fit. Yow ragal nga.
Eh, yow du nit.
Yow ragal nga. Yow micro yi tiim la ngay wax ak man.
11 combat laa tegle, benn défaite.
Benn défaite.
Mënumaa fexe ba fël.
Mais la moo tax nga sa combat bi xaw a yéex a taxaw?
Barke Nabil Moustapha, lamb ji dafa bëri ay tapet. Xam nga bu njëkk na laa daan def, combat bu ñëw mën leen jël leen. Barke alxuraanu karim, parce que amatuma, maam dama dem ba man maam.
Taamu leen daal.
Taamu wu ma. Te Baye Ndiaga mi damaa jàpp ni moom maam daa am lu ko dal quoi.
Dama lay laaj, est-ce que xam nga yaa ngi bëre ndaanaan, ndax bi nga koy jël waxtaan nga ak say mbokk?
Billaahi, xaw ma ndaanaan man kii. Parewuma sax pour xam ndaanaanam.
Day xeex, day bëre.
Barke alxuraan, juru combat su loxo bi jugee dinaa ko dóor dóor yoo xamante ne dinaa la duma duma yoo xamante ne di nga jàpp bëriwuma ak moom sax.
Ñeme nga xeex ak moom?
Barke Seexu Canaba, su bëggee ñu teg suñu reliquat, du ma xeex ak moom, du ma bëree ak moom.
Da lay dóor ba say mbokk for la si ay.
Thier.
Dóor ba ku la sax la jël ci yow.
Thier. Li mu wax nii, man gëm naa ne gëmu ko.
Gëmu ko.
Non, xaw a gëmu ko.
Day bataay.
Kii yorkat la.
Day bataay.
Yow man ngay waxal Baye Ndiaga laa ca làmb. Yow Thier, yaa ma gën a xam. Yow xam nga ne man lu ma ñàkk xeexa ma ko ñàkk loo.
Waaw, wallaay.
Yow dëgg la wala?
Sa diggante
Comme yow waaw, comme boo taxawee nga da ngay xeex ak moom, loolu wax ju la neex la. Say mbokk du la xeexloo ak man. Déggoo la ma, yow sob moo la dugal si man, mais ni nga xam ne xaalisu làmb sa yoon nekku si.
Kon daa juum.
Bu ma la jàppee ba bàyyi la. Da nga dafa fekk koo xamante ni yëmbal. Ñëpp ñoo koy xaar bàyyi, maanaam yëmbal damay am amel bor.
Ay bor yu bari.
Ay bor yu bari.
Waaw.
Gis nga kii su ko yëmbal di xaar asama ak man.
Yow tamit waa Ramdaan tamit di la xaar.
Déedéet.
Ngeen jógee ci combat bu nga xam te bi neexul ci.
Avant Ramdaan, xoolal, avant Ramdaan laa la wax, ñun dañoo am équipe bu bees boo xamante ne ñu jël président bu bees, muy xale bu bees. Nekk ci sama man, ci sama wet. Barke alxuraanu karim, chaque jour xam nga lu may wax. Yow léegi moom chargeur nga, ku am combat nga dem, ku am kañ ngay am combat bi, combat ak sa Baye Ndiaga taxawee. Gars yi dañoo mel ne ku dof. Te barke alxuraanu karim bi, billaahi wallaahi wa taalaahi, bis boo dof dofloo ba taxaw di dóoranteeg man.
Mais arbitre ni prip gën sa diggante ak moom.
Dama koy duma.
Da nga koy duma.
Barke Nabil Moustapha, bëri si ma ak yow.
Baye Ndiaga, arbitre prip gën seen diggante yéen ñaar.
Soo jàppee ni dama lay mbalak wala dama lay ons, yaa ngi nax sa bopp, dama lay duma si.
Yow ragal nga. Tapper nga.
Ci combat ndax yow
sa làmmiñ rëy, tapper nga. Eh, sa làmmiñ rëy, yow tapper nga. Xam nga li nga doo ko def. Amoo fit boobu.
Sa waay.
Amoo fit jàkkaarloo man di giite ngaas ak man. Doo am fit boobu. Kii di wax nii rek.
Mais arbitre gën sa diggante yéen ñaar, lu fay xew? Da ngay dox ci kawam wala nga koy xaar?
Yow Xam nga dañuy lamb, dañuy bëre di dóor.
Waaw.
Dinaa bëre, dinaa xeex.
Waaw.
Waxi
Di nga bëre, di nga xeex.
Waaw.
Man dama lay
Ça dépend ci moom.
Non, dinaa bëre, dinaa xeex, incha Allah.
Mais moom nee na bëri siwul, day xeex ak yow.
Kii du kat xeex ak man. Yow Thier, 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 wuy ma, wax ju bëri jaru ko. Ki nga Thier, kii amul fitu giisa ngaat ak man, amul fit boobu, dañu wax ne dëgg. Yow Thier, xam nga moom ñi seetaan, ñi may déglu xam nañ ni kii amul fitu taxaw man di benn benn ak man, amul fit boobu.
Amoo fit bi la wax.
Yorkat la.
Walla.
Nee na da nga yooru.
Ma wax la leen. Baye Ndiaga, Baye Ndiaga, Baye Ndiaga, Baye Ndiaga, demal nga jàng ji xeex. Man li ma gis nga di ko xeex, wallaahi damaa ñëw ngir côté si la.
Ah, kon yaa ngi koy bàyyi xel kon.
Dama ko seetaan naa combat am. Billaahi dama koy côté si.
Luy fooram?
Xaw ma, non, ay fooram ak yooyu deuxième moom la concerné, mais man sama foor laa wax.
Xam nga day xeex.
Barke billaahi wallaahi wa taalaahi, barke alxuraanu karim, li muy xeex moom, li muy xeex, bis bu ko xeexee ak man dinaa ko duma ba mu tëddal boppam. Barke alxuraanu karim, bi ma gisee mu ñëw taxaw, gars yi ni ay xeexkat la ak nangam sax, sama xol bi dafa frigo. Barke alxuraanu karim, bis boo yëkkatee sa loxo di xeex ak man dootoo ko dolli.
Du ko defaatee. Nee na suivre na la, yaa ngi koy suivre yow.
Non, man xam man combat laa ko suivre. Moog Pape Robo. Ba muy wóor na ma Pape Robo, Pape Robo di ko daan.
Loolu yombul la woon de.
Waaw.
Kon est-ce que contre revanche
ba muy Pape, ba muy daan, ba muy wóor na ma Pape Robo di ko daan, boobu laa seetaan. Te boobu maa ngi woon stade, maa ngi woon stade Iba Mar di ko seetaan.
Di ko seetaan.
Waaw.
Kon revanche lay jël, lay jël.
Non, revanche du revanche.
Ah, même yëmbal bi la rek.
Non, même yëmbal bi la.
Waaw.
Même yëmbal bi la.
Waaw.
Mais man ak moom. Moom dafa juum. Waru woon dugg si man.
Warul dugg ci yow.
Non, dafa juum. Say mbokk xam naa ne say mbokk waxuñu. Non, say mbokk waxtaan ak say mbokk.
Fay ma xaalis nga naan damaa juum.
Non, da ngaa juum.
Yow xaalis sama boole yow de, mais du ay affaire de ay palmarès ak yu kenn xamul de. Ay defen nga tegle pour muy leer. Barke alxuraanu karim te day yokk.
Ba da nga ko fay delloo yow.
Da ngaa dof sax nag.
Kama ma yokk dafa yow.
Xaalis moo la boole ak moom.
Kan xaalis?
Xaalis moo tax mu jël combat bi.
Xaalis sama boole ak moom.
Kii.
Waaw.
Da maa ngi dégg mu naan palmarès.
Waaw.
Maa ngi dégg mu naan palmarès, dama naan yow déggoo ma la, maa la ñi ma bëre xaaj ma mënoo bëre ak ñoom.
Mais au dire vrai, Baye Ndiaga tey lu ñuy xaar ci moom, ndax Baye Ndiaga dafa bokkoon ci biir làmb.
Daanu rek ngeen di xaar.
Mais ñu gis combat yi passé mooy loolu. Sa combat bi noo ko fas yéenee waajee?
Combat bi dama koy waaj comme ni ma daan waaye yeneen combat yi.
Waaw.
Dama daan waaj comme ni ma daan waaj, mais dina uute nag.
Dina wute.
Dina uute parce que yëmbal gi yëpp ak toog dama xaar. Waa Farba.
Waa Farba.
Waa Cosaan.
Waaw.
Waa Xandaalu. Waa Jamire, waa Africa. Waa Naataange. Ñi nga may xaar.
Waaw.
Ak Déggoo ak beneen facette bu bees.
Lépp ñu taxaw di ma xaar, incha Allah, sama retour.
Diis na wala diisul kii?
Kan?
Kii diis na.
Déggoo man, dama la kii du mille.
Du mille.
Du diis, du problème. Eh yow doo diis, doo mille, doo problème. Yow mag nga. Sob moo la dugal si man, xaalis moo la sob moo la dugal si man, mais xaalisu làmb sa yoon nekku si.
Teg Baye Ndiaga mi suñ taxawee maa man mag laa moom, kon xanaa moom lu mu doon?
Est-ce que ne ko sikkim bi moo tax mu ne man?
Yow doo nekk nit. Barke alxuraanu karim, Baye Ndiaga eh.
93.
Yow da ngaa baax rek.
Barki Seydina Mohamed.
Taayewoo.
Barki alquranul karim, 93 la, kee sama mag la.
Bala ana nga yow 86.
Man xam man mi moom wax dëgg fa Yàlla, xoolal sambala nag. Barke alxuraan, ba nii may waxee xaw ma sama yat.
Loolu mooy lan yow Ramdan?
Billaa wala juddooguma bàyyi.
Yow ngay màgg sa.
Barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi wa taala eh.
Léegi moom noo koy waajee?
Ah.
Noo koy waajee combat bi?
Kii ni ma koy waajee, c'est simple. Damay ànd ak Talla Gueye, Naar Ñang. Yaa ngi comprendre, ay ñoom Khalifa Tall. Yaa ngi comprendre, booy cana bay laa yim de.
Booy cana bay.
Ay ñoom Abu Naar ak yenn gars yi business yi ñëw tege. Barke Nabil Moustapha na entraîné te xam ne am na combat de. Fall maa la mag fop, loolu nga wax dama koy nangu, mais ce jour combat ba suñ dajee di nga xam ne daje woog mag de.
Xale la daje.
Lu leer laa lay wax, barke alxuraan, maa la man, maa la pour doole.
Woote leen. Baye Ndiaga looy woote? Baye Ndiaga looy woote? Woote ñu dégg.
Li may woote mooy damay woo waa Yëmbal rek. Di santaat Yàlla bu baax, di julliwaat si yenente bi, di santaat suma ay ñaari waajur. Di nuyu waa Yëmbal, di leen woo si leen seen doom, seen jarbaat, seen xarit. Am na combat. Ñu ngi leen di woo si combat bi, ñoom ñëpp ñu ñëw jàppale ñu. Parce que man awma lu dul Yëmbal. Man ma am Yëmbal laa ko yóbbu, ma ñàkk Yëmbal laa ñibbisi. Comme maa leen di woo, di leen wax ni leen seen xarit, seen doom ndey, seen rakk, seen mag, seen jarbaat am na combat. Ñi mën a ñaan, maa leen di sàkku ñu ñaanal ma. Ñu mën a ñëw jàppale si mobilisation bi.
Looy dégg ñu ne combat bi mooy combat ak jeexal.
Combat bi nii?
Waaw.
Non, loolu yow wax nga ko sax, dama si tontu.
Teg jeexal la.
Non, wax nga ko, dama si tontu. Ba xam ne combat bi moo may dugal si làmb, moo may génne si làmb. Incha Allah, si kàttanu Seydina Mohamed.
Looy wax promoteur bi Bamba Milano?
Bamba, waaw, dañ koy ñaanal rek. Bamba xale bu ndaw la. Ba xam ne Bamba xale la.
Non, ku ndaw la, macha Allah.
Bamba xale la.
Bamba mi dëgg la.
Bamba, macha Allah, Bamba.
Moom ak Bamba mi dëgg la.
Bamba, Bamba, ñu ngi lay ñaanal. Ñu ngi lay ñaanal. Yaa xam li tax nga dugg si làmb. Nga investir sa xaalis, ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom may leen si lu kawe sa njot. Te incha Allahu rabbi, man boog. Incha Allahu rabbi. Non, waa Farba ñu may xaar. Farba ñu ngi toog di xaar. Waa cosaan ñu ngi toog di xaar. Waa déggoo ñu ngi toog di xaar. Am na lu ñu waxtaan man ak ñoom, incha Allahu rabbi. Lépp luy xew si làmb ji, lépp luy neexal làmb ji, ñoo koy def si làmb ji, incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla.
Yaay jàpp.
Maay jàpp, maay duma, maay daan, incha Allah.
Waaw, man moo maa ngi woo waa Thiénaba Seck, di woo waa Pikine, waa Yeewu, yaa ngi comprendre, di woo waa Gerwaar Taranga, yaa ngi comprendre, di woo bépp ASC bu nekk ma yow Pikine, yaa ngi comprendre, di wax Kébé combat bi sa combat la, di woo monsieur le maire Amadou Diarra, di ko wax ni combat bi sa combat la, di woo Fallou Gaye, yaa ngi comprendre, kooku du sax maa ngi moom suñ diggante du làmb, di la wax ni moom lu mu deedee moom dama bëgg nga may ma xolal cinq blocs, xam naa ne man nga ko te attan nga ko ci man, yaa ngi comprendre, di wax monsieur le maire bu Thiénaba Seck, di ko wax ñun amuñu ñun lutteur ak nativité leen quoi, yaa ngi comprendre, ñun Thiénaba la ñuy yeewoo. Suñ combat yu bëri gis nañ ni ñuy def, mais combat bi dañoo bëgg nga jàpp ci combat yi, jàpp ci billet yi, man nga ko, man sa turandoo laa, yaa ngi comprendre, te aussi xam nga ñun amuñu lu dul Thiénaba, yaa ngi comprendre, te ñun te lamb facteur de développement la, dañoo bëgg nga jàpp ci combat yi, suñuy combat. Monsieur le maire Talla Diagne, man yow laay waxal, combat bi sa combat la, barke alxuraanu karim, combat bi dama koo jël ngir yow, di la ñaanal Yàlla may la nga nekk li nga bëgg a doon Thiénaba, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Di la wax nag combat bi moom sa combat la, combat bi ci laay mujjee ñëw ci yow. Jàppal ci samay combat, da nga cee war a jàpp, bëgg naa nga may ma cinq blocs, parce que Baye Ndiaga mi maa ngi moom lamb boole wunde magum jëmu la, lu leer laa lay tegal.
Lamba tëre looy wax promoteur bi Bamba?
Bamba Milano amul lu ma koy wax, yaa ngi comprendre, dama koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Suñ benn kilifa danaan mbaax lëggatu jëla, mu ni képp koo bañ mu añ bul ko liggéeyloo, ndaxte soo ko liggéeyloo te fayoo ko, Yàlla dina ko jox mu añ reer. Kon Bamba Milano, Yàlla laa lay bàyyil, di la wax nag def nga erreur de trop, kii su ma ko dóoree mu dee yow la de.
Waaw, dañ koy porter plainte.
Barke alxuraanu karim, parce que mënoon nga maa jox sax koo xamante ni tey jii nii ay détails quoi. Mais kii lii ma gis nii
daanu la.
Na nga daw ci naaju de, gereese nga torop.
Am na solo. Kon di am mbégte kontaan képp ku ñu doon suivre rek ci li nga xamante ne mooy seen yi fi taxaw tey. Bamba Milano di suñu frère di ndaw, tey bu ko neexoon alalam mën na ko dugal feneen, mais tey bu bàyyi lépp pour jàppale làmb, taxawu làmb, bëgg na làmb gën a jëm kanam, gën a avancé. Kon képp ku nekk ci milieu làmb rek na ko taxaw, dooleel ko, jàppale ko ci combat yi nga xam te ne dëgg na ko. Di leen jox rendez-vous ci yeneen programme ak ci Bamba Milano ak li nga xamante ne bi mooy staff bi yëpp. Di leen nuyu sunu père Bay Diallo ak ñi nga xam te mooy sunu papa Bassirou Ba, ñëpp ñu ngi leen jaajëf bu baax a baax. Nga ni?
Waaw, di woo sama monsieur le maire Bara Gaye.
Bara Gaye.
Maa ngi koy woo. Di woo sama gars yi nekk extérieur. Ku mel ni Ibou Goudiaby, ku mel ni Abdou Taxaar Góoraloo sama grand. Ku si mel ni Ousseynou Assane. Di woo waa Espagne. Fallou, ñu ngi leen di woo. Fallou, maa ngi lay woo bu baax a baax. Sama grand Momar, ñu ngi lay woo. Waa Maroc, sama rakk Jaaja, ñu ngi leen di woo. Waa Maroc ñoom ñëpp maa ngi woo si combat bi, ñoo jàpp si ticket yi. Te xam ne incha Allah dina war a ñëwee ak neneen. Di woo yëmbal gi yëpp, di santaan ñëpp, di gërëm ñëpp.
Merci beaucoup. Kon rendez-vous ci beneen programme. Jërë ngeen jëf.